Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu tomb tey bi, dafa am benn mbokk mu ma yónnee benn vidéo, suñu mbokk Iran Ndaw di ci wax menn xar moo xam ni nee na dafa am góor gu sëy ak moom, nit ku sëy ak moom, mu jur nit, wala boog mu jur lu am bopp nit, am bopp, am yaramu xar. Loolu nag dama yaakaar ne ak njuumte la, njuumte la. Jaralul nag ñuy def vidéo, dañ ci def rek mise au point. Mise au point mooy suñu mbokk Iran dafa juum. Mën na am xar moomu jur loolu, wallahi gisul sax doomu aadama buy sëy ak moom ba loolu di am. Xar jur na lu ne, bëy jur na lu ne. Ay monstre nag lañ leen di xaw a tudde, mooy dañ dul yor bindub xar dëgg dëgg dëgg. Mën nañoo jëm nag nuru leneen lu dul xar, waaye doo mën a askane loola nag loola fenn. Du caageenu nit ku doyadi, ku manqué, ku nitoo diku sëy naag xar rek, xar mi dafay dal di nuroo, bu juree doom xar ma nuroog nit. Déedéet, ñoom ñaar, nit ak doomu aadama, loolu la tubaab di wax génétiquement incompatible, mënul nekk. Duñu nuroo mukk, duñu jur doom ni berkelle nekke lu nekk ñuy wax naan diggante fas ak mbaam. Ala kulli xaalin, man la ma gëm sax mooy berkelle moom berkelle la. Ala kulli xaalin, nit daal bu sëyoon ak mbaam wala mu sëy ak xar wala mu sëy ak fas, bu cay ju bu munta constitué wu, maanaam man yu ñaar, seen ñaari man yu mënta duggante ba loola am lenn lu muy jeexital ca la muy jur. Loolu nag scientifique yépp ci àddina ànd nañu maase ci lii may wax. Loolu mënul nekk, mu xaal ko defee. Ñu ñëw ci suñu tomb bi nga xam ne nag tomb xol bu dagg la, bu metti lool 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 ci réew mu ñuy tudde Sénégal. Ma seetaan vidéo boo xam ne bii ay nit a fa teew, di ay doomi Sénégal, di ay militaires yoo xam ne yii dañoo gaañu ci toolu xare, ay gaañ-gaañ yu metti. Ñenn ñi paralysé lañu, ñenn ña xëy na ña ngay ñett ñetti sax, waaye mënuñu lu bari. Armée kon da leen di libérer ala kulli xaalin, parce que mënatuñoo def li tax ñuy soxla militaire. Waaye est-ce que dañ leen war a sànni ni ñuy sànnee torchon? Xanaa torchon moos boo ci fompee say loxo wala nga fomp ci waañ wi, soo paree la nga war a xalaat mooy fóot ko, ranger ko, boo soxlaatee torchon jël ko. Ñoom ñu sànni leen comme ni ñuy def ca sën ba, amatuñ soxla ci ñoom. Ñu am ay xàq yuñ leen war a jox, ñu mën koo rafetale seen desitug dund, ndax dañoo yori soxna, yori doom, am ay bëgg-bëgg, am ay wareef. Am ci ñoo xam ne génnee nañ leen kër ya ñu luye woon, am ci ñoo xam ne seeni jàngum doom yàqu na ca, am ci ñoo xam ni sax ci mettit yooyu ak tartar yooyu la ñu nekk ba dee fekk leen ca. Ñu leen di seetaan ci réew moo xam ni mii doo xam sax nit ñi lan la ñuy yëg. Dama naan, est-ce que fii réewum Sénégal nit war na fi yeewooti sax di muuñ muuñ? Est-ce qu'on peut continuer à garder le sourire dans ce pays? Nekk handicapé rek, sa tànk mënatoo ci, wala sa loxo mënatoo ci, wala mënatoo dara daanaka, loolu rek doy naw mettit. Nga boole koog nag di xiif, di mar, amoo foo dëkk, ñu lay toroxal, di la def defin yoo xam ne yii yellul sax ci ñu koy def bàyyi ma, waxuma la ak doomu aadama. Seetaan gi ñu leen seetaan, est-ce que militaires yi nekk en activité, est-ce que loolu motivation la ci ñoom? Est-ce que motivation la ci ñoom? Est-ce que kon yow boo demee ci toolu xare da doone ah comme ku ñu gaañ da ngay perte. Comme ku ñu rey da ngay perte. La ma mën laay def, fi ma mën a yem laay yem. Est-ce que kooku du motivation? Militaires yi nekk en activité, bu ñu gisee loolu, dañu naan du ma dem ci benn champ de bataille di sacrifier sama bopp. Su ma demee, la ma mën a def laay def. Su ma gisul lu ma xam, ma jébbale samay arme, ndax sama bakkan bii duma ko faat pour réew moo xam ne mii du jël en charge ay doomam yoo xam ne yi dañoo gaañu ci xare wala ñu faf dee ca. Gëmuma ne moos kon ña ca dee, droit yi ñu waroon a fay seeni doom ak seeni jabar sax fay nañ leen ko. Gëmuma ko, parce que ku mën a seetaan ñuy dund, ñooy dee waxaalewuma ko. Benn motivation nekku ci. Yow saraxoo leen, mayoo leen, ay droit lañu am. Am na ci ñoo xam ne ñi mission la ñu demoon, ñu sàcc seen xaalis. Réewum Sénégal gii mooy réew mu bon. ONU wala beneen organisme wax réew mi ne leen dañu jox kat seeni soldaar nangam, nga seen ñu koy dagg ay miettes, ñu koy pàccoo, di ko fell. Ci misaal, ñu ne dañ leen di fay 1 million. Réew mi daal ne déedéet, duñ leen fay 1 million, 300 000, 400 000 lañ leen di fay. Lii kenn xam na lu mu doon, kenn xam na lii lu mu doon. Bokkut ak nag ñoo xam ne ñi dañu blessé, ñu confirmer ko ba delloo leen ci seeni kër, wër di leen fay ay droit, ñu toog di leen seetaan. Fa ngeen di mujj ak ñii du baax. Su fekkee ne état bi jëlu ci responsabilité am, ragal naa ne dana am lu ci xew loo xam ne lii du neex kenn, du neex kenn. Nañ taxaw ci ñii, ñu dimbali leen. Ñi ngi koy def feneen foo xam ne gënta yay. Man awma ca mbokk de directement, wax dëgg Yàlla. Awma ci it xëy na ku ma xam directement. Mohamed Akoucho moo ma ci mës a wax, yàgg na. Waaye situation bii tax may wax bu mujj bi, maa ko gisal sama bopp. Ñépp a ngi koy gis ci TikTok bi, mu daw yaram, tiis lool. Ñu wër cee wax. Président de la République, ñu ngi koy interpeller. Ku mën a partager vidéo bi, lu mu gën a yaatu, ngeen dimbali ñu ba ñooñu jot ci, parce que lii ñii di dund du seen problème ñoom dong de, problème mu askan wépp la war a doon. Parce que Sénégal dañu mën a seetaan lool, mën nañu seetaan lool. Da nga naan sama yoon nekku ci, dalul ci man nangam, te loolu dal kooku lu ëllëg, wallaay leneen lu ni mel, wal yaasu billah, mën na dal ci keneen. Nañ leen taxaw, nañ leen dimbali, nañ ko yaatal ba fexe ba ñii ñu jox leen seeni xàq, ñu dellu di dund dignement, parce que dañoo servir seenum réew ba loola fekk leen ca, ñu gaañu, handicapé, wër nañ leen a taxaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.